Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa
Ca la bi waa kër docteur mu dem ba gis ne réewam soxla na ko, mu dellusi fii ci réew mi, samp fi entreprise bu tudd SSIM, samp ko fee Sacré-Cœur. Mu doon liggéey lépp lu waa kër docteur soxla, mu hôpital lu mu soxla def na ko fa. Matériel yi am na yu si bëree bëri fa lañ ko liggéey, lu mel ne masque yi ak yenn gilet yoo xam ne kër docteur doon na ko soxla. Masque yi nag, masque yu weex yi la, comme yi yu chirurgical yi yu tubaab yi defar. Fii la ko defaree ci réew mi, doomi réew mi la fa jël. Lii nag day masque yi doog a génn, moo tax mu indi ko ne maanaam bala mu koo jël di ko commercialiser, ci yow la ko njëkk a indi, ne da ngaa woote bisu xasida, te bis boobu mu doon bisum njariñ, ñu am ci yaakaar ne buñ ci jógee jafe-jafe yëpp dana saafara. Moo tax mu ne lii da koy tàmbalee ci liggéey bi, nga ñëw indil la ko, nga ñaanal ko ci mu barkeel. Waaye tamit am na yeneen yoo xam ne danañ ko waajal bu ñu ci amee ndigal, danañ ko waajal pour màggal Touba. Xam ne nataalu jumaa ji ak bisu bis bi muy 18 safar moom lay am, ñoo xam ne spécial màggal gi lay doon, mooy moom la ñuy def ci couleur.
Indi na ci nii juróom benn paquet nii.
Indi nañ ci juróomi benn paquet, nga ñaanal ñu ko mu barkeel. Waaw, ndax lii kat moom taalibu Serigne Touba la, ci yow rek la dafa ñëw jàpp tàbb ci liggéey bi, te jamono ji mu tàbbisee yaakaar naa lañ ko soxlaa.
Ñëwoon na Poroxaan sax, am na ñëwoon Poroxaan fekk la fa ay jamono.
Yaa xuluusa bi ak كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. Yaa xuliis أبي ak xinwan wa jumlata ma lam tar li mutlaqan bil fadli ya Allah. Antal wakiilu laasi.
Di leen ziar, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Waaw, tey nag li ñu indi woon ci kër sëriñ bi, xalif bi di Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool, yàggal taxawaay, may ko gudd fan ak wér, mu ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Tey nag li ñu indi woon sëriñ bi mooy danoo dégg jot bi ñu jotee ndigal gi, ndigalul taxawu bisu xasida bi ak sëriñ bi doon soññee ci masque yeeg ak liggéey bi ñu war a dënmal. Sëriñ bi doon dooliwaat soon doon santaane que ñu taxaw temb ci mbas mi, lépp lu ñu ko mën a moytoo ñu moytoo ko. Fekk na nag entreprise bii di SSIM di entreprise boo xam ne ay doomu réew mee ko samp ci réew mi, samp ko mu nekk ci diwaanu Ndakaaru, ay taalibe samp ko fa. Moo waraloon nag ñoom nag seen liggéey ñu bokkoon ci defar ay masque. Masque yi nga xam ne bokk nañ ci li ñuy moytoo mbas mi, di masque chirurgical yi ngeen gis ñu takk ko, yu weex yi ñu yor. Fii lañ ko defaree ci réew mi, doomi réew mee ko def, norme internationale la amee. Moo waraloon ñu ñëwoon tey indi sunu addiye, indi lim bu takku ci masque, ñëw jébbal ko sëriñ bi comme en guise de participation ci journée bi ñu jëm. Waaye doon sàkkuwaale sëriñ bi mu ñaanal ñu ko mu am barke, ndax am na leneen bi yeneen masque yoo xam ne daan ko defar buñ dëdmalee màggal Touba, ay masque yu spécialisé yoo xam ne logo màggal Touba da ciy nekk, maanaam nataalu sëriñ Muntaxa Mbàkke dana ci nekk, nataalu sëriñ bu mag bi ak jumaa ji dana ci nekk, ak 18 safar bi. Loolu nag dañ koo jagleel uniquement pour waajal màggal Touba, ndax màggal Touba kat dañoo am bokk gëm-gëm ak pas-pas li sëriñ bi wax, maanaam kenn du fi ñëw di loru. Loolu nag bokk na ci jàppale sëriñ bi, maanaam defar ay masques yoo xam ne dana dëppoog bis bi, ñu mën koo jariñoo, mu mën leen a aar. Loolu nag moo indi woon tànk yi ñu d'abord ci njiitul directeur général bi di monsieur Kébé, ànd ak équipe am bépp ak l'ensemble de l'entreprise, des responsables de l'entreprise, ñu ñëwoon tey doon jébbal sunu ziar d'abord ci bisu xasida bi nga xam ne moom lañ dëdmal, indaale tamit ay lot de masque pour jébbal ko sëriñ mu ñaan. Xam naa damay jox madame Diène, moom mi nga xam ne Mooy responsable bi, ma ay ko moom mu sànni kàddu, mu gën leen a leeral li nga xam ne mottali lépp loo nga xam ne waxuñu ko, mottali ko.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi ñëwoon tamit di sàkku ci moom ñaan ci masque yi ñu defar pour ñëw présenter ko comme ça mu ñaanal ñu ci. Comme ni ko sëñ bi fay waxee, ñoo ngi waajal tamit màggal bi, lépp ci ndigalam, jàppale waale ko tamit ci mbas mi, parce que bëgg nañu rek comme daaw, képp ku ñëw ci màggal bi ñibbiwaat ci jàmm, maanaam ñëpp jóge ci màggal bi ak zéro cas. Entreprise bi nag mu ngi tudd SSIM, Société sénégalaise de l'ingénierie médicale. Société sénégalaise, doomu réew bi ñoo ko moom, ñoo koy defar, ñoo ciy liggéey, ànd en partenariat ak ay étrangers yi nga xam te ne ay ingénieurs étrangers italiens yi nga xam te ne ñoo ngi liggéey ak ñoom. Masque yi nag qualité supérieure la, mooy masque yi nga xam te ne moom la ñuy sol ci hôpitaux yi, moom la docteur yi di sol, moom la ñuy sol bitim réew, moom la ñuy defar fii tamit ci réew mi, ndax lépp rek bëgg a yokk kaaraange gi. Ce sont des masques, ay masques chirurgicaux médical la. Entreprise bi tamit moo ngi yëngu ci yeneen domaine yu dul masque. Masque bi nag fii lañ koy defaree. Dañoo préféré defaree ko fi parce que dañoo gis ne masque yi ñuy faral di utiliser fii yëpp ay masques yoo xamante ne la dañ koy importer. Léegi ñu ne pourquoi pas nag ñu implanter fii nii unité de production, doomu réew bi di ci liggéey, ñu liggéeyee ko fii ci réew mi. Ñoo ngi tamit ci ay tout ce qui est matériel médicaux, dañ ciy yëngatu, que ce soit ay surblouse, ay casaque, ñoo ngi yëngatu ci lépp.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.